Gàtt gàtt nopp war a dégg waru Faatu Gay wi. Te Njaga, xanaa lu nit bon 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 di jigéen, soo jëlee mission wu dem sëy, war ngaa ñaan Yàlla am ca doom ju baax.
Waaroo gay.
Lay dëgg la. Lay dëgg la.
Soxna askan yaay Serigne Cheikh Tidiane Sy, askan maram Selbe Abdoulaye wala bétu xumba ay saxaabu yu ko fa perte borom de nekk ci xaw dafa ni bi mu ñëwee def ni ñii fi ne samay naaw la lanu, waaye man soxna Roqay Njaay laay dér mbagg.
Oh. Waaw waaw. Waaw waaw. Dëgg la.
La ilaha illallah.
Bëgg a jur lu mel ni Babacar lu ko ëpp, mbaa mu jur lu mel ni moom.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Maanaam wujj yi defu leen nawle.
Am na loo xam
Déedéet.
da non da ngay def nawle parce que lii
Ka jur borom këram la def na.
la def nawle, dafa bëgg a jur lu mel ni moom.
La ilaha illallah, lu mel ni moom.
Waaye xam nga ni am na koo xam ne ku ko jur def nga lëf.
Dëgg la.
Te yaa caar may lu ko woon.
Déedéet.
Te dafa nekk jàmbaar. Te jigéen ñi fi gis ñëpp tey ñu toog seeni doom atte penc, mbaa ñu naan bala ñoo def nañ ko nekk, wala moo ko def, wala moom rek la ñuy xaar, wala ma nga nee. Am na lu ndeyam def ci biir néeg lu mu génnewul ci biti.
Lay dëgg la.
Am na loo xam ni danga koy liggéey ci sa biir néeg, wacca sa loxo mu dal ko ndeyam nangu nga jël ko mu ñëw doon jabar, noppal la, suturaal la, teral la. Xanaa xamuloo ni alal may jabar ju baax?
Déedéet.
Alal mayewul jabar ju baax.
Juddu mayewu ko.
Déedéet. Déedéet.
Cettt lu koy maye.
Liggéeyu ndey dafa xam loo xam ndey koy tarbiyu ba borom këram ci biir néegam, muy cax loxo mu dal jigéen ju nu yar, ju am teraanga, am sutura,
Dëgg la. Dëgg la.
Dëgg la.
jël ko indi ànd ak moom, ñu ànd defar seen dund
Dëgg la.
Dégg.
ba kenn du ci jot. Te asgor bu muurul boppam du muur jëkkëram.
Déedéet, mukk ci àdduna.
Nañu def le choix, bu ko jot takk ko.
Nañ def soi ba. Walay dëgg la. Macha allah.
Waaye Adja Ndak bu joxe loxo njaga moom sama diggante yow dama lay jox loxo, xam nga lu tax Alxuraan olof li nga wax njaga.
Adja Ndaak. Adja Ndaak waaye waroon naa àndaale kii ba. Dama ko faa fàtte. Oh, su ma ko àndaale woon. Aywa.
Gis nga nawle bi mu wax sànq ci Serigne Cheikh soxnaam ka mu teg bët.
Nga waaw.
Sa maam soxna Jaaratu Laay, xam nga ku mu tegoon bët? Maam Jaara. Njaga, maam Jaara, xam nga ku mu tegoon bët? Amina yaay yonent bi. Soxna Jaaratu Laay bi muy ñëw kër maam Mor Anta Sali fekk na fa aawo, fekk na fa ñaareel, waaye bi mu ñëwee ñetteel la, waaye xam nga ku mu teg bët?
Waaw.
Yaay Amina yaay yonent bi. Ni dinaa ko def nawle.
Ah,
Ni mu def ba jur yonent bu ma ko mënta am, dinaa fexe ba jur doom joo xamante ni fu ñu jëlee turu yonent bi taftal ci sama turu doom Xaadimu Rasul. Xoolal ki mu def nawle ni mu soree. Te bi muy ñëw te bi muy ñëw troisième position la.
Loolu devise la, devise la.
Te itam liggéey boobu du moo ko wax, waaye jëfu doomam confirmé na ko bi mu ñëwee. Muy benn. Beneen bi ci topp mooy dafa am ñaari xale yu jàngi. Xoolal li ma la wax bu baax, du ma la wax nag kii mooy doomu aawo bi balaa ñaareel di kontaan wala aawo yi di zibile. Njaga, aawo ak ñaareel seen ay doom dañoo jàngi. Biñ demee daara ja yàgg lool, kenn ci ñoom ñaar doomam gaaw a mokkal, gaaw a sotti, mais kenn ki doomam am problème mu mokkal, ñibbi jot, kenn ki mokkal mënul xaar. Mu ni ko ah man de damay dellu dëkk ba te mënuma la fee bàyyi ndax dama lay bàyyi kon nga tumuranke, nañ ànd dellu ñibbi. Njaga, bi nu ñibbisee ci dëkk bi tari jot, xale bi mokkal commencé di tari, mais buy tari noppi leen, wàññi leen coow li, déglu leen, ba li muy tari kenn du ko dégg, te pourtant moo mokkal. Léegi ki mokkalul bu ñëwee ecca na diw tari, bu tax bu toogee tant bi ni selaw. Problème bi mooy xamut lu muy wax.
waaw.
Léegi ki nu waroon déglu nit ñi dégluwuñ ko, mais moom mi jàngul nit ñi dañ koy déglu.
Waaw.
Ki jàng ñëw ci baayam, moo xam doomu aawa bi la wala doomu ñaareel bi, ni ko bàyyi daara ja lañ bàyyeekoo, maa ko njëkk a mokkal, maa ko gën a mokkal, maa ko gën a xam. Moom liñ nekk daara ja yëpp mënul fanaane liif ci xel mi. Waaye li ma jaaxal mooy fu wax jotee ma war a wax kenn du ma déglu tamaa xam, mais moom xamul, te bu déglu jotee ñëpp moom la ñu déglu. Bàyyi ni ko ah loolu nag mënuma cee wax ndax robinet laa rek buy xelli, bu ma xellilee ñaari bool bu benn bi saltee nanu xool ki ko moom, man damaa maandu, woo leen seen way jur yu ñu ñëw. Aawo toog, ñaareel toog, xaw ma nag ñoom ñaar kan moo ci jur xale bu jàng bi.
Waaw.
Bi nu waxtaanee mu ni leen kaay leen, ni xale bi waxal li nga waxoon. Mu ni ko bàyyi dañu dem daara, ma gaaw a mokkal lool, jàng sariya, ñu ànd man ak sama doomu bàyyi ñibbisi, waaye li wér te wóor mooy xamul dara, waaye fu waare jotee ma war a wax kenn du ma déglu, waaye moom buy wax dañ koy déglu te xamut lu mu war a wax, day jaxase rek. Bàyyi bi ni leen yéen ñaar seen ay yaay ngi nii, yow nag foo jaar am xam-xam, foo jaar di nga mokkal, ndax sa ndeyee ko liggéey, sa yaay dafa am réflexe, dafa gaaw lool ci man, balaa xam na jamono ju ma war a tàngalee ndox, xam na nangam, xam na sama gan, looloo tax nga am facilité mokkal. Waaye problème bi mooy sa yaay làmmiñ wi la teewul ratatat, bu may wax benn fukk lay wax, jamono jim la daan nàmpal nag bu ma daan wax day wax ba wër ma, ñàkk maa dégloo la toog ba booy wax yow duñ la déglu, yow moom duñ la déglu.
La ilaha illallah. Mukk.
Mu ne ko waaw diw lu tax amul xam-xam ba pare buy wax nit ñi di ko déglu? Mu ne ko parce que yaayam dafa yeex, yaayam ba yaayam dinaa jug borom ko tëdd jug ci lal, waaye bu ma ko musaana tim di ko xas muy nàmpal doomam, tekk gi ma daan may ma yullee ko ba sama xol féex, looloo topp doomam, doomam moom du xam, waaye incha allah fu mu waxee nit ñi dinañ ko déglu. Njaga, gis nga ñaari doom yi.
Barakallahu. Ah, gis ngeen ñaari doom yi. Kon nag ndey ju ne war ngaa bàyyi ginnaaw nag li nga liggéeyal sa jëkkër, sa doomay añ moo koy añee.
Débat bi tey débat bi garaaw na. Añ
La nga koy taajal pour mu añ sa doom war naa doon lu baax. Wallahi am na doom yoo xam ni Adja Ndaak xam nañu ni lii ñu nekkee tey seen ndey seen loxo ngi ci.
Ci lu naqari.
Waaw ah.
Am na koo xam ne xam na li tax diw ma sama ndey loxo mu ngi ci. Waaye am na koo xam ne fi mu yegg tey wallahi xam na ni bañ na ba daan sama liggéeyu ndeyam a topp. Ndax fa mu yegg tey xam na ni ndeyam moo ko liggéey. Adja Ndaak, jigéen gu am fit maa ngi la koy wax, waaye am na jigéen goo xam ne day dem ba ca mbedd ma di ndamoo ni sama jëkkër sañu koo def nangam. Sama dama koo fas fii, lu ma ko wax lay def.
Dama kaa fas, dama koo fas ci sama la sër.
Waaw, mais xam nga fas
Am na jom te.
Loolu jonge la wala lan la?
ci sa lafu sër amul solo. Fas ci lafu sër bariwul solo.
Ah
Déedéet. Fas sa lafu sër la mën na koo maye.
walay dëgg la.
Pexe mu ne mën na cee am ba nga fas sa lafu sër. Xam nga li am solo?
Walay dëgg la. Waa
Ñu rus la. Fexe ba nu rus la moo am solo. Boo fexe ba nu rus la.
nga ni fas la ci sa loxo sëy, lu ne mën na koo maye.
Fas lafu sër yomb na. Pexe lu ne mën na koo may.
Maa la dégg.
Parce que jigéen dama sama borom daf ko may pexe.
Maa
Waaw, inna kayda kunna
Te elle
la dégg.
azim.
a tous les atouts ci diggante ab borom këram. Dafa am benn buur bu ma sa wootee. Suy wax ak jabar ji rek ni ko duma sa morom. Xëy woo dëkk bi papa yaag mag yi càmmiñel jigéen jaag ñëpp ñëw toog. Mu téye leen ba ngoon jot mu leen dem leen ñibbi, li ma doon wax damay bàyyi ba suba.
Waaw.
Ñu dugg ci néeg mun ko waroo maa yëpp.
Dëgg la.
Sa baay ak sa càmmiñ ak sa ñi nga am ñëpp fi laa leen yendal, kenn yënguwul.
La ilaha illallah.
Ba guddi ma libéré leen, mun ko booba da ngaa sol sa manto, def say bot, takk say jaaj, say surga wër la.
Waaw.
Man bu may ñëw ci yow da ngay désarmé. Lu ma la wax nga def ko.
Maa la wax loolu. Bilaay walaay.
Dafa am loo xam ni pexe mën na koo may ci fànn bu
Oh
La ilaha
ne.
dëgg la.
illallah.
Mais ma wax la ni jigéen daal devise am mooy su ma demee jur lu baax. Parce que sama yaay nee na sëy nu mën a mel foofu nga sonn.
Falaa budda.
Nee na su baaxee di nga sonn, su bonee di nga sonn.
Falaa budda.
Nee na kon coono bi na ànd ak bànneex bu ëllëgee mu am résultat.
Bilaay. Dëgg la.
Dégg nga géwél yi di wax ne la yow bi jeeg bu doom yi màggee atte leen.
Walaay dëgg la.
Sa yaay yéena leen.
Am na ko sonnoon ci kër.
Waaw.
Waaw.
Yaay bi nag sama yaay baax na moom jarul wax.
Déedéet.
Ku màgg ñu xool doom yi rek xam ko ne li nga def.
Walaay walaay walaay.
C'est le résultat final.
Mais jàndak yaru démb penc amoon doom di dox ñu ne ndax kiiru doomu diw ji booba immeuble yi xewuñu njaga.
Waaw.
Ci nga mënee xam jikkooy xale wala jikkooy jigéen ak nuñ ko war a mayee. Booba grand place yi bari nañu, mag ñi dañ daan toog, ndaw lu am sikk ci dëkk bi mën nañ koo xam. Jamono changé na, ñu ngi réewu taax, xale yi soppeeku nañu, dañuy ànd ak rythme téléphone yi. Gis nga ni ñu defee tic toc, xam nga moo xew léegi. Xale yi noonu lañ def sëy yi, tic toc xale yi.
Du ñëpp.
Waaw.
Léegi nag lan mooy royu yaay yi tey, yan qualité, yan qualité goro yi, yan qualité lañu war a doxe?
Goro yi, neel goro yi. Neel goro yi. Waaw.
Parce que léegi rek bi may ñëw maa ngi déglu tës ñoom Ahmed Aïdara, xale bu jigéen, xale bu góor bi ak yaayam ak goro, mais sama xol daf ci naqari.
Mère bi di jooy ba sërxët nee dafa bëgg a xaru.
Mère bi di jooy ba ma ni bu ma mënoon a dugg, waaye nee daa bëgg a xale ba pare bëggul juboo, mais ndaroon naa dugg waaw.
Waa am na lu mu def.
Waaw.
Mais comme boobu du suñu thème, bi suñu thème dinañ ci ñëw. Tey lan mooy rôle jigéen ñi?
Waaw, dugal ci.
Njaga am na loo xam ni su dikkee doo ko laal ak sa loxo.
Waaw, am na lu mu def njaga. Déedéet.
Waaw.
Bu ñëwee doo ko laal ak sa loxo. Am na lu xew. Ku ñu jur ci farata Yàlla ak sunna Muhammad ak ni ndey foore ak ni ndey sacré ak li ndey di daj ba doom génn ci kattanu Yàlla.
Waaw.
Mu boole nax ak neexal di la yor ba nga mat jot buntu kër. Takk jabar indil ko amoo jàmm amoo salaam respecté wu la joxu la cër am na loo def.
Walaay am nga loo def.
Man loolu duma ci débat parce que du suñu programme.
Waaw, dëgg la.
Mais li may indi daal ci waruwaayu jigéen daal mooy éducation bi ma Oustaz Mohamed laaj. Immeuble yi bari na, téléphone bari na, waaye am na ñoo xam ne ba léegi fa yaay daan toog di wax doom yaa nga fay toog di wax. Mbaa nga dugg doom yaa nga fay toog di wax.
Fa yaay doon toog di wax. Walaay ñoo nga toog di wax.
Mbaa nga dugg oto fekki maam mun la mbaa yaa ngi góorgóorlu. Asgor du daw de, métti na nga daw, asgor du ko def. Da ngay toog muñ, muñ nag dees koy rafetal. Xam nga ku say muñ di nga gis lu la neex gis la naqari, déggul la neex déggul la naqari, ànd ak sa borom kër mu neex ba yàgg mu naqari. Loolu nag asgor a koy ménager ci éducation de base ba la.
Njaga mën naa koo laaj.
Laaj ma.
Demal.
Xale bu jigéen bii jëkkëram indi mu am lu ko naqare mu joytu ko fu ne, dégg nga ba tàyyi mun la dem na ci kilifa ya. Ah, bu fekkoon ni tey dangaa dem ba sa tànk bi dajeeg jëmmam ji, ngeen toog yéen ñaar nga commencé wax ak moom, yëg li jëkkëram di wax ni lii soppi ko jafe na, lu ci sa xalaat?
Man nag damay wax toujours ne ñi baax taxu ñuy wax, ñi ñu war a defar moo tax ñuy wax, parce que ki baax baax na ba noppi.
Dëgg la, dëgg la,
Dëgg la.
Te gis nga oustaz, nit ñi bari na ñoo xam ni dañoo réer parce que xamuñu, parce que ku xamul fooy teg sa tànk mais da nga pëtax lu fu ne. Nit dafay am repère. Yaay yi nag ñoo fayir sama classe bi, dañuy wër rek kër gu ne ñun fa numee wasi na keroog altine te loo tal sa doom ju jigéen teg ci wetam di waxtaan ak moom.
dëgg la.
Walaay dëgg la.
Taloo toog sa doom bu jigéen di ko wax jëlal gënn gi dëbbal roof. Defal kaani, xolli laaj ji def ci. Dëbbal roof bi pooro roof ni lañu koy daggate dëbb ko.
Wallaay wallaay wallaay.
Tel ko jàngal les petits métiers bi jigéen war a gànnaayoo. Waaye Mohamed jaaxle woo xale bu jigéen dem ba toll nu ko neex, am situation, yor oto bu rafet te mënta togg sur le plat.
Dëgg la de, koo toggaloo sombi ñànk tàng def ko sombi.
Mais première défaite, sombi sori na.
Waaw.
Ceeb rek la akum ndox. Bu dangee sax am nga esprit jël ndox dolli ko ci.
Wallaay dëgg la.
Wallaay.
Mais sur le plat mbaab ruy sunguf nga laax ko te du dóoj du defe doom. Xale mën noo togg parce que jàngaluñ leen ko.
Mënuñu cere.
Te njàng mi kat teewul a jàng de, teewul a jàng togg.
Déedéet.
Parce que ku jàng am na vacance.
Dëgg la.
Am nga dimanche, am nga samedi. Éducation moo raté. Yaratuñu xale yi. Jàngalatuñ leen. Xale boo fi gis mu dang làmmiñ. Xale boo fi gis mu def sañse ak engagé wax dugg ci lu mu xamul, boo ko seetee ca yaayam la.
Dëgg la.
Parce que les féministes.
Mais lu tax les féministes? Xaw ma féministes, xaw ma féministe.
Féministe, féministe.
Damay gis ci ñoom ñu ñuy invité.
Waaw.
Ñuy oser parce que def naa grand plateau. Yenn saa yi damay bëgg a dugg ci wax ji ba ci yàgg ma ni nit daal loo miin lu ne njaga bu ca sori. Ndax mën nañ laa koj koj lee nga réer, sa xam-xam faible. Mais dama ci gis ñu bari dañuy oser ci kàddu sama jëkkër nangam wala ma def nangam.
Waa xam nga féministe. Waa xam nga en général dañuy def ci plateau yi parce que dafa am loo xam ni soo ko woowee mu ñëw war ngaa toog ku mel ni moom jamono mbaa ko xam li muy wax. Parce que féministe dafa jàng tubaab. Indi benn règlement, indi droit bi jigéen war a am. Àq ak yelleef bi ñu ko war a jox. Parce que léegi violence bi dafa bari ci jigéen ñi. Mais su fekkente ni ki ngay indi amul nattabloo bu am tuuti chance éducation démb jàng tey du mën a confronter ak yow. Te bu leen bàyyi ci plateau yi dañ lay yey.
Dëgg la. Salaamaaleykum. Loolu Pa Assane.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu siyaar sëñ Njaga.
Waaw, ñoo ngi ziar bu baax a baax a baax.
Ñoo ngi leen di siyaare sëñ Mouhamed.
Ñoo ngi lay ziar bu baax sang bi.
Ñu ngi lay fay ko tedd